Ci la ko Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu dalale jàng. Waaye xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali bokkoon na ci ñi yoroon daara yi gën a mag fii ci Sénégal. Yàlla dogal moom ak rakkam Maam Cheikh Anta borom Gaawaan radiyallahu taala anhu, ñu jël leen yël leen jàngalekatub alquran ku ñuy wax Serigne Ñang. Waaye diir bu gàtt rek, xam ngeen ne la fa Cheikh Ibrahima Faty nekk, Maam Mor Anta Sali jëliwaat ko, boole kook magam, sëriñam, léppam di Cheikh Ahmadou Bamba nafaana Allah bi barakaat yi. Ca la ko Seyxul Xadim jàngale ba mu mokkal alquranul karim, mu tàmbule dal ak moom wàllum njàng xam-xam. Waaye wax nañ ne bi mu koy jàngal xam-xam nag, amul benn téere boo xam ne rek sëriñ bi jàngal na ko ko ba mu jeex. Bu mu ko jàngal daal ba mu xaaj wala mu jegee xaaj rek, mu ne ko def ko addiya yeneen mbokk yi. Nga xam ne jàngaluñ ko benn téere bu mu jeexal, waaye teewul yépp la mënoon, moom Cheikh Ibrahima Faty borom daaru. Xam ngeen ne sëriñ bi radiyallaahu anhu, bi mu ko jàngalee tawhid ak fiq, gannaaw loolu nag ca la ko daal di yët Baay Xaadima Jaxate Kala, mu jàng fa aruut, jàng fa xeet yu baree bari yi nga xam ne doomi soxna yi dañ ko yittewoo. Ginnaaw bi loolu amee nag, xam ngeen ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu, ci ak mbaaxam, ca la ko yabalawaate ci sëriñ Moor Biraama Jaxate, mu dem fa ngir gën a yokk am njàngam, rawat na ci muxtasar bu Sayxul Xalil, muy lawal ak zani. Foofa la Cheikh Ibrahima Faty borom dem mottali nag li nga xam ne sëriñ bi yéene woon na ko ci moom. Waaye li gën a yéeme mooy Cheikh Ibrahima Faty, keroog ba muy dem, dafa way ay wayam yóbbaale. Ba muy àgg, ma ngay wax naan: "Bismillahi rahmaani rahim, ala sayqi azal waxti saydi jiilihi, salaamun faridun laa yubaara bi mislihi." Mu ne man de maa ngi nuyu Cheikh Ibrahima mi, wala maa ngi nuyu sëriñ bi nga xam ne jamono yii day mooy sanguk ak maasam, nuyoo boo xam ne day wéet lool ci am maana ba kenn du gis taarub nuyoo bi nga xam ne maa ngi koy nuyu sëriñ bi ma ñëw di fi sàkku si xam-xam. Ne ko: "Salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala soyqi Ibrahima misbaahu ahlihi." Ne man de maa ngi nuyu Cheikh Ibrahima mii, sëriñ Moor mii, nuyoo boo xam ne neexaayam nga day mel ni ki parfum misk wala ward wala anbar. Cheikh Ibrahima mii nga xam ne day mooy sangub ak ñoñam. Ne ko: "Nafal jaala xan haadil xan haazil aradi jamihiha kama yantafi bil badri sulmatu laylihi." Nuyoo bopp day dàq ak réer ci wàlli suuf yépp. Nuyoo boo xam ne comme ni muy dàqe réer day mel ne que weer wu toll ci 14 guddi ni muy dàqe ak lëndëm. Ne boo xamul sëriñ bi may nuyu day, fa kam jaahilin qad saara faalan mubajjalan wa kam min qamilin faaxa fadlan bi fadlihi. Mu ne bari na aji réer joj ñëw na ci sëriñ bii ma ñëw day, dana mujj nekk koo xam ne kuuyul xam-xam lay doon wala baxrul buxuur lay doon ci xam-xam. Bari na ko fayoon kook bu gisee sëriñ bii day mujj yëkkati ko waat ci ay ngëneelam. Ne ko nag: "Ala ayu al maqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasirul xumru bahran li zeylihi." Mu ne ko yow mi nga xam ne dañ lay jublu si, yow sëriñ Moor, yow mi nga xam ne nit ñaa ngi lay jublu si jóge ci réew yu sori yu tàqali ko. Mu ne yow mi nga xam ne ku réeroon, ku dofoon, ku ñàkkoon a xam, waxtu wu ñëwee ci yow day mujj mel ni ki géej goog day yol ngir xam-xam bu bari. Ne ko: "Ataaka qaribun min biladin baidatin fala taqfulanna xansil qaribi li jahlihi." Ne ko nag ab doxandéem dikkal na la boo xam ne jóge na ci réew yu baree bari, romb réew yu bari, jóge ci réew mu sori ñëw ci yow. Kon nag bul sàggan ci doxandéem bii la dikkal ngir ak ñàkk xamam, ngir lan ak gàtt xelam. Ne ko nag: "Wakun lii abban barran rahiman wa nasihan fa abqaaka rabbul arsi haawiya jaslihi." Ne ko maa ngi ñaan nga doon bàyyi ci man bu yërmaande, bu am laabiire ci doomam. Lii daal maa ngi koy ñaan nga nekk ko ci taalibe bii la ñëwal di sàkku xam-xam. Maa ngi lay ñaanal nag borom bi subhanahu wa taala saxal la fi, nga yàgg fi ba laq ay ndamam. Xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Faty bi muy jàngi lii la wax. Waaye Sëriñ Moor tontuwaat ko ci aw bayit ne ko: "Wallahi law kuntu saalat min xuduudakumu illa mamatiya ma niltu bi maqsuudi." Ne ko giñ naa ci Yàlla ne day sama loxo bi, waxtu ma ko yëkkati woon dóor ko ci sa lex bi ba may faatu day, duma am li nga xamante ne nii moom laa bëgg. Cheikh Ibrahima Faty doonoon jëmm joo xam ne Ku tabe la woon, doonoon jëmm joo xam ne ku juboo woon la ak njabootu Sayxul Xadim gi yëpp, waaye doonoon koo xam ne ku jàmbaare la ci lislaam, doonoon koo xam ne xam-xamam yéemoon na ñëpp, moom Cheikh Ibrahima Faty borom daaru. Waaye doonoon koo xam ne njàngum xam-xamam ci diir bu gàtt ci la ko jàng. Waaye ginnaaw loolu lépp, sëriñ bi radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne moo ko tarbiya, tarbiyaal ko boppam ba waxtu wi nga xamante ne nii mi ngi dem am ak tubaab yi, ba tubaab yi di yóbbu sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Maam Cerno Ibrahima Faty mooy ki nga xam ne jamono booba moom la wóolu woon ci mu téyel ko lim fi bàyyi. Xam ngeen ne tarbiya goog nga xam ne ci la ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu teel a tarbiya, te mooy fexe ba booba yoonu murid sax sosoogut, waaye doon na ko tarbiya, fexe ba du nekk ci jotaay boo xam ne ay soxna dañ fay nekk, rawatina sax néeg bi nga xam ne mooy néeg way juróom wu jigéen soxna Faty Issa Diop, Cheikh Ibrahima Faty daaw fa dugg. Loolu moo tax boo ñëwee Serigne Moussa Ka da ngay dégg muy wax ne mësula juum ba tàbbi néeg maam Faty ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laayaati, mësula fanaan xàll du génn daara ja, day rafle te yalwaani ba xëy xam daraja. Ca yooya xat la Bamba ak maam Cerno ak Seex Masamba Jóob di dox ba wër nu, wër nañu Kajoor ak Bawol ak waa Njaambur ngir bëgg a xam ñetti dërëm bay jàmbur. Ngir booba naar bu ñu naa Sariiful Hasan moo ko bindal ab téere bor la ca yenu. Téere ba téere bu tudd nee ñu Fathul Aqfaal ak Rawdatu Faixin li Maalikil Jalaal. Ànd nañoo ak Masamba Jóob ba dem saam, xamuñ lut fukki xasab booleeg mbaam. Nee nañu mbaam ma bàyyi Seex Muudu Jigal moo ko joxoon sëriñ ba, loolaa ko jagal. Maam Cerno Ibrahima Faty mësul di dañ di ànd ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag. Moo tax moom kenn du ko limaale ci ñi njëkk a jébbalu wala ñi mujj a jébbalu, ndax moom ba muy ànd ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu boobu yoonu murid bi sosoogut. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bind na ko sa wax ko. Ba demee sëriñ Moussa Ka am na fi ñu waxe naan Bamba ko yar yor ko ci waxtu si xari, mësula tàggoog moom li waxtel ki bari, mësula juuyoog ndigalal Seex Bamba, mësula fanaan fudul fa suuf fa der ba, buy dem mu yor satala gaag deram ba ak téere baag daaja di saf laram ba. Lii sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu nee na maam Cerno Ibrahima Faty nii la meloon ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Xam ngeen ne loolu moo taxoon Cheikh Ibrahima Faty borom daaru tarbiya gi ko sëriñ bi tarbiya, bi sëriñ bi demee bàyyi ko mu yoroon njaboot gi yëpp, mësula dañ moom Cheikh Ibrahima Faty borom daaru di jàngale, waaye nag di leen tarbiya, di bay di dunde aw ñaqam, du laaj kenn. Sëriñ Moussa Ka nee na du sas murid, du wër di laaj hidaaya, du jañ, du jañ, du ñoddi, mooy borom hinaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul su la gisee ne pat, soo ko joxee mu ne la Abdullahi, soo ko joxul du ne la Abdullahi. Du woo murid, du yewwi ab muridi, te loo ko jébbal xam na mooy amiru. Du tudd nit fu mu newul, du bodde, du jëw, du jëwloo ña fa moom, du gëdd. Kum dénk laf duutu ko laaj ba abada, lum denc it duutu ko laal sarmada.